Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, sangub sang yi, di sant wayjur yi bu baax a baax, suñu ñaari wayjur. Ñoo ngi siyaar mbokk jullit yëpp, kilifa diine, kilifa aada, ñëpp bàyyiwuñ kenn. Fu waaye nekk it ñoo ngi lay siyaar, waa Sénégal, waa diaspora bi, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Seen mbokkum taalibe Baye Fall, borom si kàttanu Yàlla, moo dellusiwaat di leen baaxee ay xam-xam, secret yi kaaraange, pour ñi ko doon sàkku di ko laajte. Lu jëm si wàllum kaaraange, saar bi gën a mag si Alquran muy Baqara, moom ngay jël fa ngay dem, mu taxawee ay yenn secret yoo xam ne bëri na si lool, te bu si nekk incha Allahu rabbi dinañ leen si ñëwal. Di leen ñaanaan ngeen gën a partagé, di gën a j'aime, di gën a abonné waat incha Allahu rabbi. Loolu rek mooy li leen sas, yéen mbokkum taalibe yëpp rek. Loolu daal mooy sas gi, addiya ji daal loolu la, day leen partagé, di abonné te di gën a j'aime vidéo yi, ñuy gën di leen dugalal incha Allahu rabbi. Loolu mooy gën a yaatu. Soo demee si Amana Rasul, muy ñaari dernier verset yi xam ne moo nekk si suratu Baqara, muy verset 85 bi ba 87, dafa taxawee ndax ñaari secret yoo xam ne dafa nekk wàllum rab, seytaane ak lépp luy tënku jëm si wàllum yu mel noonu, rab ak seytaane, jinne ak lu nu mel, lu mu si mënta doon rek. Aaya bi ni mu taxawee ñaari secret yi mooy li commencé si Amana Rasul ba si Almashir. Su la neexee nga bind loolu, aw ko téere takk, mu aar la si wàllum rab ak seytaane ak jinne ak lu mënta doon. Su la neexee nga jël ko nga liggéey ko saafara, guux si ñetti guux di si sangu. Su la neexee ba léegi tamit foo ko gas suul ko si kër ak lu mu mënta doon, ndaamaar war waay ak lu mu mënta doon, dina ko wutu incha Allah ba mu mucc si wàllum rab. Su la neexee ba léegi nga jëlaat beneen partie bi, li commencé si Amana Rasul ba yegg si El Kefrina, nga liggéey loolu, aw ko téere takk, mu aar la si wàllum rab ak lu mu mënta doon, jinne ak lu mu mënta doon. Kër goo gas suul ko it incha Allahu rabbi dina ko wutu si wàllum rab. Da nga koy dugal si buteelu verre, suul ko si kër ga. Ndaamaar goo ko takkal incha Allahu rabbi, wàllum seytaane ak rab yi koj oto yi, accident yeeg yu nu mel, Yàlla musal la si, ñi ëmb muy yàqu lu mënta doon dina ko wutu. Ba léegi it incha Allahu rabbi soo siy wuti te lépp loo xam ne day tënku rek si wàllum rab ak seytaane ak wàllum yooyu daal, si la dox, si lay dox moom Amana Rasul mii. Mën nga koo commencé si Amana Rasul ba si Alkafirina, mu aar la si lépp luy wàllum rab ak jinne ak seytaane ak lu mu mënta doon incha Allahu rabbi. Mën nañ koo takk téere, mën nañ ko di ko zikar, comme mën nañ ko bind yi def ko ndabal cangaay, di guux ñetti guux di si sangu ba mat 7 fan incha Allah. Di leen jaajëfal bu baax a baax te di leen ñaan ngeen partagé, di j'aime vidéo yi, di gën a abonné tamit incha Allahu rabbi. Loolu rek lañ leen sas, moo doon addiyee ji nga xam ne dañ leen koy dogaan incha Allah. Barakallahu fiikum.